Ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm seen bii di Leader TV, di wax ne bu leen fàtte abonné. Ñu ñëw ak yéen si information sport yi. Ñu ngi ko jëmale si l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr, ñu naan ka Iso. Moom Ismaïla Sarr, gannaaw bi nga xamee ni club boobee di Watford wàcc na sa Ligue 2 ba nekk foofee sa Angleterre, moom Ismaïla Sarr di fa doxal ànd sa Watford googee. Moom Ismaïla Sarr mii nag, information yi nga xam ne jot nañ ko, équipe boobee di Aston Villa ak équipe boobee di Watford waxtaan nañu ba juboo. Moom l'international sénégalais bii nag, ñoo ngi ñuy xamal ne Aston Villa googee la jubali, gannaaw bi nga xamee ni contrat bi, xaalis boobu sa tegu ma nga toll ci 25 millions d'euros. Moom l'international sénégalais bi nga xam ne ay atam ñoo ngi toll ci 28 at, moom mi gannaaw bi nga xamee ni 2019 la ñëwoon Watford, moom Ismaïla Sarr mi, gannaaw bi nga xamee ne xaalis bi nga xam ne Watford loolu la ko jënde woon mi ngi toll ci 30 millions d'euros. Moom l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr, gannaaw bi nga xamee ne ànd na ak waa Watford googee amal lu toll ci 95 match, moom Ismaïla Sarr jot na faa dugal 25 buts, jot na faa def 19 passes yoo xam ne ay passes décisives la. Moom l'international sénégalais bii nag, dañ ko ci souhaiter bonne chance, moom Ismaïla Sarr.